Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne lu am.
Mbokk yi topp seen bii di Gueuweul Noble TV, lii nag mooy deuxième pàcc bi nga xamante ni moo aju ci ziyaaro waa daayira Matlabul Fawzayni bu Touba Belloxo, ci ziyaar bu am solo bi nga xam ne ziyaar nañ ko jàmbaar ji Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou moom Cheikhul Khadim, yóbbuloon ko addiyee bisaab bi nga xam ne moo jëm ci journée xasaayid bi. Gis ngeen waa daayira bi ñoo ngi noonu àndandoo takku ngir jëm ci jàmbaar ji ziyaare ko, muy ziyaar bu am solo. Kon mbokk yi topp seen bi di Gueuweul Noble TV, abonné leen te bàyyi xel ziyaar bu am solo bi nga xam ne waa daayira Matlabul Fawzayni bu Touba Belloxo ànd nan ngir ziyaare ko, ànd ak waa daayira Taysirul Xasiir dem ziyaare ji jàmbaar ji Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou moom Cheikhul Khadim, jàmbaari Cheikhul Khadim ji. Mu mel ni yëkkati nañ fa kàddu, ñu bàyyi leen ak kàddu yu am solo yi.
Xeeb ko lool nag. Teewut itam nag ñoom fa ñu nekk di yëngu ca Ndakaaru, teewut seen pas-pas ak seen bëgg xasida yi, saa su nekk ñu ngi koy dund di ko ànd ak yow. Ñu ngi lay ñaanal ci daraja Sëñ Tuubaa fan yu gudd lool te ànd ko wér. Lépp Yàlla defal.
Tàllal leen loxo yi, bisimilah. Tàllal leen loxo yi, tàllal leen loxo yi, bisimilah. Bisimilah, bisimilah. Bisimilah, bisimilah, bisimilah.
Moom mii gone yi ñoo ko xam ci boppam tàmbali ak yow waay tax li am ci yow sëñ moom moo tax toqi ba tey ku njëkk a jóg ñu ngi koy sant di ko gërëm di la sant di la gërëm benn ko ñëpp ñu mbégte dina ñaanal nga yàgg fi lool.
Alhamdulilah Mbacke Balla.
Bisimilah, teel ko baax.
Gis ngeen kàddu yi nga xamante ni Serigne Djily Mbacke yëkkati na ko ci kanam jàmbaar ji Serigne Hamsatou Mbacke moom Serigne Souhaïbou. Waaye dégg ngeen kàddu yu am solo yi Serigne Hamsatou Mbacke yëkkatiwaat bi nga xamante ni sunu baay bu baax bi moo ngi doon sant Serigne jàmbaar ji muy Serigne Djily Mbacke, mu wax leen ni leen daggitu Cheikhul Khadim la waa ànd ak yéen ngeen dolli ko jàppaat. Mu mel ni Serigne Djily Mbacke taxaw na taxawaay bu am solo ci tund wi nga xam ne moo wër Kajoor. Ñoo ngi koy ñaanal lu baax Yàlla, Yàlla saa borom kàttanal ko ba Mbacke bàlle si bëri. Kon ñu indi leen kuréel gi nga xam ne mooy kuréel Taysirul Asir nga xam ne ànd nañ ak waa daara Matlabul Fawzayni ngir teewe kon bis bi. Kon lii moo nekkoon ziyaaru bi nga xam ne ni moo amoon fii ci kanam Serigne Hamsatou Mbacke Jaalibatu Maraaxib ak waaye.